Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéenay baax di suivre Njabar, salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni macha Allah yéenay dund seeni sénégalaise. Waaw, tey nag waa team Njabar ñoo ñëw, ñoo gën maa xam ci turu Bisaan ci biir Njabar. Donc sama jabar a ngi nii, donc tunga nu teew li nataal madame Bissou.
Waaw, sëñ Pàcc, maa ngi lay ziar.
Waaw, Pàcc.
Di ziar ñëpp, di kontaan ci ñëpp. Rawatina nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan suñu film bu am solo bi di Njabar.
Non, ku wax dëgg rek te Yàlla rek tax, xam na ni macha Allah ni gars yi jëlee mbir mi daf ñoo jëlee kaw. Wax dëgg Yàlla, fan doon jëlee mbir bi ak fan ko doon xaar dafa raw suñu njort. Man mii di wax ak yéen, wallahi damay am problème su may génn ci mbedd bi. Gars yi dañ may interpellé fu nekk, naan ma seen film bi Njabar, seen couple bi, sa jabar ji, affaire bi doy waar daal. Te xam nga ak madame Pàccee mii fu nu jaar te ñu réew ah gars yi.
Tubaar fa kàlla, macha Allah, loolu dafa neex ngay liggéey, nit ñi bàyyi ci xel. Wax dëgg Yàlla dañ ci am kontaan goo xamante ne man mënuma wax fan la ma toll.
Ndeysaan.
Ndax xam nga nga génn, gars yi di la apprécier, nga da ngay kontaan. Tubaar fakàlla, macha Allah. Des fois da ngay dem fenn ni la gars yi di def sax day tax lépp loo doon def benn, da lay jaral nga def ko fukk.
Dëgg la.
Parce que nag dara gënul neex nga ànd ak say nawle, wala nga nekk ak say nawle, wala nga nekk ak say mbokk. Ay nit fekk la fa di la apprécier. Loolu daf ma jëlee kaw daal, dama ci kontaan bu baax a baax a baax.
Est-ce que xam nga ne jëlee kaw boobu noonu moo tax damay waxaat ñi nga xamante ni ñooy téléspectateurs yi ak ñi nga xamante ñooy internautes yi di suivre Njabar. Ñoo ngi leen di wax ni ngeen wax seen yeneen i xarit, seen yeneen i mbokk, ñu continuer di ko suivre. Ndax kat ay affaires yu doy waar ñoo ngi ñëw ci biir film bi. Voilà, thème bi ñëpp xam nañ ne thème boo xamante ne nii c'est un thème récurrent. Mbir la boo xamante ne nii képp kuy sénégalais, képp kuy africain, ay réalités yi nga xamante ni da la concerne directement, te fait de société la. Tey ñëpp xam nañ ni Sénégal, je ne dirais en particulier ou en Afrique, ñëpp xam nañ la par exemple marabout ak maraboutage dafa am, charlatan ak sëriñ, mysticisme, lépp ça tourne autour de ça dafa am. Donc lu ñu joué bi jëlewuñ ko feneen, réalité bu am la. Te nag dañuy wax en communication parce que li ñuy def nii c'est une communication théâtrale ou bien une communication autant pour moi cinématographique. Donc à travers ce film dañuy bëgg di éduquer, à travers ce film dañuy bëgg di informer, à travers ce film dañuy bëgg di communiquer ak ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci kër yi, ñoo nekk ci entreprise yi, ñoo nekk ci salon yi. Donc thématique bi nga xamante ni tey nag wax dëgg Yàlla Njabar mu ngi ko indil sénégalais yi, c'est juste pour waxtaan ak sénégalais yu koy seetaan, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci diaspora, pour ci changement de comportement yi.
Des fois di nga dem ci société mu xaw a doy waar lool, yàqante bi, liggéeyante bi daf cay bari. Day dem sax ba ci famille yi, da ngay gis famille kenn kenn am ci tuuti rek, nga gis kenn ku ci nekk di ko liggéey wala di ko yàq. Rawatina dama ko wax keroog, da ngay dem armeer yi, bàmmeel boo dem yëkkati nañu néew ba ut lu ñu ci bari, ut lu ñu def ci ay yuutu néew comme ni ko sama jëkkër ji di waxee.
Utal ñaari nag, bu weex ak bu xonq ak deru golo. Ital tamit waaw, yuutu néew, yuutu néew, yuutu néew moom sama liggéey la, danaa ko.
Yooyu yëpp mi ngi fi. Lan moo la ko jaral? Alalu àdduna, te alalu àdduna jarul dara.
Day jeex.
Ndax fii loo fi gis dafay jeex. Nga gis wujjeegu metti gi, kii jëkkëram moom la féetewal, naa fexe mu tas. Kii am na fii doom wala am na fële doom, wala doomu kii la gën a bëgg, naa yàq doomu jàmbur, comme ni ko Thione Seck di waye. Loolu moo mën a ñàkk. Vraiment nga gis koo xamante ne tey day xëy du am dara, du xam dara, jékki-jékki rek wut ay butéelam wala mu wut ay suufam ak ay layoom ne tey sëriñ laa. Jékki-jékki doon milliardaire wala mu jékki-jékki doon millionnaire, te fekk na boobu xamul dara, li muy def ak la muy wax xamu ci dara, day dóor rek gars yi pour mën a am weccit, te loolu dafa ñaaw. Bi ma xale bi fekkee ci salon bi, jox ma fexe ba mu Jox misu 1 million yi.
Ndeysaan.
Boobu moom marqué na ma. Parce que mag mu jaay bay bëgg a dee, jaayu lu dul 70 wala 60, ak benn xale jóge fële di wax waxi million, àddunaam tukki, ma boole ko sama jëkkër.
Sama alaaji bi laa bëgg mu takk ma avant at bi di jeex.
Am naa sëriñ boo xamante ne loxoom du laal suuf. Mariage forcé.
Looy wax ni yow?
Maa la ko wax.
C'est moi la solution.
Ñu dóor ko 1 million, lekk ko, noose ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Boobu tamit marqué na ma.
Ndeysaan.
Beneen bi borom rasta yi, nu mu tuddati, xale bu doy waar bi.
Wos.
Wës.
Wës.
Bi wës ñëwee di ma menacé, fekk na boobu ndeke wës nànd na te mooy loolu. Man maa ngi jàmm santeeg wës, ndeke wës sama chéri bi da koo dóor 10,000. Dóor it keneen moom daal, dóor yi mu def yëpp marqué na ma, ndax yëpp dóor la.
Man nag séquence bi ma gën a marqué, yi ma gën a marqué yi, bii bokk na ci, may xale bu jigéen bi ba mu àndaleeg yaayam ak benn mbokkam, jaaxle loolu, yaayam jaaxle loolu, ma dóor leen naan ko daa am ak faru rab ak faru rab bi day daanu rab ak yu kenn xamul. Séquence boobu wax dëgg Yàlla nekk na séquence yu ma marqué, parce que ci dund bi ñu nekk, ci àdduna bi ñu nekk, dafa am ñoo xamante ni dañuy am même problème, am yaakaar dem ci nit, yaakaar ne bu ñu demee ci nit ki dana la fajal seen soxla. Beneen séquence bi ma gën a marqué nag, tarkalla masàllaa, mooy xale bu jigéen ba ma yërëm loolu, waaye xaw ma fu mu jëlee 50 000 am, waaye xam nga rek bàyyi mbisaan sañ paj moom daal tarkalla, moom bu xëy daal amul njëgu dépense, noo def daal mu lijjanti ko. Jour boobu nag xale balaa yeewoo fanaanoo ko, waaw, def le ma man rek fen ko fen yi tooy nangu 50 000 la. Waaw, maag suma jabar ji mës nañu bokk benn projet, mais bokkuñu séquence. Benn projet publicitaire la woon bu nga xam te ne yaakaar naa ne ci affaire duusu la woon. Boobu ay dëkkandoo lañ rek, sama kër di neex, moom këram di xeeñ.
Avant loolu, bi ñu njëkkee gisante, kenn ku ci nekk dafa sentir moroom.
Waaw. Dëgg la.
Ma ne ko yow man sentir naa la pour liggéey ak yow.
Il y a 4 ans xaw ma 5 ans.
Moom it mu ne ma vraiment man it sentir naa la pour liggéey ak yow.
Dëgg la.
Ma ne ko bu ñu couplé woo man ak yow def benn affaire, non dina doon lu doy waar, Yàlla xam na ko.
Wallahi dëgg la. Et ci passage bi tamit ñoo ngi rendre un hommage, di leen nuyu, di leen sargal, sunu magu aar yooyu lu ci mel ni Papa Habib Diop, ñu gën koo xam ci góorgóorlu, ak sunu yaay seen macha Allah, ñu def ci liggéey ku doy waar. Donc ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ni liggéey bi rafet na.
Wallaay ndeysaan, ziar.
Te amaana tey buñ fi toogee ci yéen la ñuy inspiré wu ñun en tant que jeune acteur, en tant que jeune comédien. Donc li nga wax am na solo loolu. Ñoom ci góorgóorlu kese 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 la ñu yemoon, mais ñun boo xoolee dañuy traité lu bëri à la fois. Dëgg la nag, kër yi yii da ci am, day am góor Yàlla yoo xamante ni dañ leen yàgg nax ci àdduna. Maag yow ci film bi amuñu doom, sëriñ bu ne dem nañ fa pour mu dimbali ñu am doom. Donc naxee nañ ñu façon nax bu ne, mais dañoo dem ba benn moment nag, wax dëgg Yàlla, ñu ne nag ñi nga xamante ni ñoom la ñuy jàpp ne que ñoo ñuy ñaanal, et que saa bu ñu ñëwee gis leen ñoom ñuy gën di avancer, saa bu ñu ñëwee gis leen ñuy gën di avancer, saa bu ñu ñëwee gis seen kër yi di gën a rafet, lekk fu mu gënee neex ñu lekk ko, te amuñu benn métier gudul lii. Ah, derrière la réussite de grand homme, il y a une grande dame. Sama jabar nag na ma nag, chérie de moi, mbisu de moi, est-ce que duñu dugg ci métier gi? Te waaw.
Xam nga lu tax? Dañuy xëy duñu am ndékki. Ñu xëy gis. Des fois damay dem marché di jënd keccax bu ma mbaxalee.
Voilà.
Gis ñuy jënd ay tëllu jën yu baax, macha allah, yuy jar ay 100 000, 50 000, ay 75 000.
Sompat.
Waaw, non, ak bër ak yaax yeeg kasaw yeeg yooyu yi nga xamante ne mooy xeetu baax baax rek ci jën.
Ah.
Di jënd ay ndawal yu baax. Ma xool ne man daal sama jëkkër su ma ko waxee ne ko nañuy teg dil dina jàll. Parce que am na kii bi, macha allah, am na xel bi. Léegi nag ma ñëw wax la ne la nañuy teg dil. Bu ko defee ñuy lekk ci lekk yu baax yi, di lekk ci ginaar yi comme ñëpp.
Jot naa ay appelu ay nit ñoo xamante ne ay kilifa lañu di nekk ci wàllum liggéey, maanaam ñi nga xam ne dañuy ñaanal ay doomu aadama. Yàlla rek moo tax may wax, ñoo rafetlu liggéey bi ñuy def, parce que dañ ne yii nii baax na ngeen yeete ko pour nit ñi mën a xam, mën a ràññee man voilà ñiy def te mën ko Ak ñoom tamit dañuy defantu.
Ñiy gàmmoo ñiy raas dem.
Kalaasu misaan gi. Kalaasu misaan gi nag am na ci dëkk bi. Mais sëriñ dëgg tamit nag am na ci dëkk bi. Donc nag ña nga xamante ne nag ñoo toog seen écran di seetaan, amaana parfois ñu sentir ne que amaana la ñuy wax ci seen i métier, amaana dañuy feeñal yenn yi pour yàq. Déedéet, yàqu taxuñu jug, ñooñu taxuñu jug. Ñi ñu tax a jug mooy ña nga xamante ni doonuñu ko, doonuñu ko, xamuñu ko. Dëgër fit ni misaan. Xëy rek ne yow tey ne alam tara kay fa daal da nga koy tare te xamoo Faatiha ca war a jiitu, bismillahi rahmaani rahim ca war a jiitu.
May dëgg la de, wallaahi.
Ñun ñooñu lañ waxal. Waaye li ñu mën a wax nag bëri na, macha allahu rabbi. Thématique yi gis nañ ni que am na ñu ñuy commencé introduire, am na ñu commencé nga xamante ni ñoo ngi koy développé, mais jeexagul. Mais jàpp leen ni du lundi ba dimanche, maanaam ci sunu plateforme yi nga xamante ni incha allahu rabbi film yi maanaam njabar fa la war a jaar, li ko mel ni RTS, li ko mel ni YouTube, li ko mel ni par exemple tey Wido, xaar leen ñu dinañ dugg fu ne ci thématique personnage yi nga xamante ne ñoo nekk ci njabar, que ça soit muy allo di Weuz, kenn ku ci nekk dinañu xuus ci histoire am, lépp luy thématique, lépp lu doomu aadama di dund ci àdduna bi muy nekk tabu yi nga xamante ne nii kenn ñemewu ko wax. Du ma ne ñun ñoo koy sañ a wax, waaye dinañ ci indi ay jàngal, diñ ci indi ay jàngat. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamina, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Man dama par personnel, à titre individuel, macha allahu rabbi, ci télé laa toog di wax. Wër naa maison de production yu bëri ci Sénégal, alxuraanu karim rek moo tax may wax, mais toppatoo ak accueil ak professionnalisme bi am ci biir Evenprod, Evenprod autant pour moi, alxuraanu karim laa giñ ni gisaguma ko fenn. Donc di leen encourager, li ko jëlee ci directeur bi ba ci man mii di maanaam comment dire employé bi gën a ndaw, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura, di leen ñaanal xéwal. Parce que nag tonton Ibou Guèye liggéey bu rafet na, tonton Chérif Diop liggéey bu rafet na, tonton Pathé, tonton comment dire Tafa, tonton Alioune Badara, ku lim juum ba ci ñoom Assane, ñoom Kiné, tonton Chérif, macha allah, mu nekk équipe bu dynamique, équipe bu Assane, équipe bu hétérogène, équipe bu homogène, ñi nga xamante ni liggéey rek moo leen ñor.
Tafa. Tonton Chérif, tonton Chérif Dia, Assane.
Billahi man parfois laa de, je le fais exprès, damay wër ba fu ma neex te jour boobu kenn du ma programme tournage, man ne ci rëx ci bureau bi, xaw ma añ am na fekk amu fi, dañ may jox añ. Xam nañ ne maa ngi kii lijjantiwu ko, ma demee ruube leen ñu jox ma paas. Te xoolal, au delà de l' aspect du théâtre, au delà de l' aspect du cinéma, tey sama papa wàññee ko fi na, mu ngi àjjana ci yaakaar gu rafet, mais danoo bàyyi jour boobu noonu kenn tourné wul, te pourtant liggéey rek la ñu sekk. Équipe bi ñëpp ñëw, kenn desul, ñëw bokk ak man tiis googu noonu.
Ndeysaan.
Kon loolu du ma ko fàtte mukk. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Te nag entente yi ngeen di xaar ci ñun, incha allahu rabbi, ñu ngi ñaan Yàlla ngeen gën ñu may doole.
Amiin.
Parce que nag wax dëgg Yàlla bëgg nañ jël njabar bii yóbbu ko ba Cannes, waaw, yóbbu ko ba FESPACO, yóbbu ko ci festival yu bëree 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 bëri.
Amiin, amiin,
Te xam nañ ak équipe bii ñu am, macha allahu rabbi, dañuy liggéey loo, te xam nañ ne incha allahu rabbi bis na ñëw, xoolal, la lumière va jaillir au bout du tunnel, incha allah.
amiin, amiin. Macha allah, incha allah. Man moom dama kontaan. Li nga wax léegi laay ñëw ba pare soog a wax ci ñoom.
Fii amul lu fi ne. Waaw, bàyyi li waaw, baax na, baax na, continuer, continuer, continuer.
Mbisu mbisu bàyyi ma waaye damay wax.
Waaw, damay soo mooy waaw, waxal ak gars yi, waxal ak gars yi.
Dama kontaan bi may liggéey ak waa Evenprod, ndax dama ñëw fekk fii ay xale, mais tubaar fakàlla macha allah, ñu am jom. Te man Yàlla dafa def dama bëgg kuy liggéey, ñafekat, te moom laa gis ci ñoom, muy Kiné, jigéen ñi, Seex yeeg ñooñu ak suñu patron Ibou Guèye ak ñoom ñii nga xamante ne ñooy Paate, Chérif Dia, Assane, Tafa
Tafa, le chien, le chien.
ak suñu doom ji. Dama gis fulla gi ngeen di wane ci seen liggéey, moo tax ma dama leen a naw, dama leen a respecté.
Macha allah.
Yàlla xam na ko, parce que dama bëgg nit kuy ñafe. Man liggéey moo may dundal. Barki Seydina Muhammad, su may wax ci ñoom sama xol day tooy, parce que dañu doon xale yu bari jom, xale yu gëm seen bopp, macha allah, nangoo liggéey, respecté seen liggéey.
Sala dafa.
Dama koy faral di wax samay doom, dama naan leen Liggéey bi moo ma gënal lu ma am ci àdduna.
Dëgg la.
Su ma toogoon ba 4 heures du matin nit yee ma, dama naan bërët jóg def ko ak xol bu sedd guy, ñëwaat toog jàpp sama tranquille, parce que Thione Seck day wax ne am sa soxla, làmb sa poos, faj ko ci saa si, jar na daw ba dee wala liggéey ba dee.
Dee.
Loolu laa gëm.
Dëgg la.
Maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen gudd fan, wér, may leen mujj gu rafet.
Yaa rabbi amiin.
Li ngeen bëgg ci seen liggéey bii, Yàlla may leen ci lu kawe seen njort ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa rabbi amiin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ak tonton Thier, vraiment Papa Thier, dama leen a naw, dama leen a respecté.
Papa Thier, waaw.
Rawatina nag Ibou Guèye mi ñu xool sentir ñu ak ñeneen ñiy liggéey ak moom yépp, ne dañu sentir man ak yow pour suñu couple.
Waaw.
Dinañ gis lu gën a doy waar, parce que nag talent baa ngi fi de.
Dëgg la de.
Mbisu.
Dëgg la ba bàyyi xam nga dama la bàyyi liggéey def na gaa yi ñuy seetaan, waaye nag du ñu fàtte ña nga xamante ne ni ñoo yor koppar gi di Chérif.
Wax na dëgg de.
Chérif kay.
Chérif Guèye ak Cheikh Ba.
Ah, ak Cheikh. Cheikh. Ay ñu baax a ngi nii.
Ñu ngi noonu.
Ñii ak nu gën ñii.
Waaw, ñoom it ñu am fulla ci li ñuy def, macha allah.
La ilaha illallah bi waay. Jërëjëf, merci beaucoup.
Yaa ma ne woon génneel sarax biskit nen dallu carax